La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di delluwaat ci seen di rafetlu muy Zik Pro Média. Yéen yi nga xamante ne yéenay fas yéene saa su ne di ñu teew, bu leen fàtte di bës cloche bi pour abonner seen leader bi nga xamante ne mooy Zik Pro Média. Tey nag dañ leen indi woon découverte kan la Touba Njaxas, lu muy def ak lu mu mën. Ah, ñu laaj ko ba xam fan lañ jëm ak moom. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Waaw, maaleykum salaam Amdy Moustapha. Waa Zik Pro, ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar bu baax a baax, di leen xamal ne ñun moom ñu ngi gis vidéo yi te ñu ngi bës cloche bi, te parce que vraiment mu ngi indil ay information yoo xam te ne nii vraiment kontaan nañ si lool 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 lool, ndax li ñu soxla moom ngeen ñuy wan mooy li nga xam te ne nii fii la Sénégal toll. Soxlawuñu ñu ñuy wan loo xam te ni xam nga après dañuy daw di kërti kërti si loolu.
Jaajëf Touba, loolu boo ko waxee dama koy rafetlu, parce que ñu pro comme yéen moo tax ñu tëjji seen leader bi tuddee ko Zik Pro Média. Ngeen di def lu pro pour ñu leen di découverte, di leen xam si jamono bi fu mu toll. Donc loolu moo tax ñuy wax. Dama fàtte woon nuyu sama mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew ak fii Sénégal, di leen wax jërë ngeen jëf. Kon nag Touba Njaxas, ñu bàyyi ko mu yeggali ba xam fan la ñuy mujjee ak moom. Jaajëf Touba.
Waaw, di sant rek. Waaw, comme ni ngeen defee seen yoon Zik Pro ba xaali ba Sénégal yëpp xam leen, ñun tamit Yàlla dogal ñun tamit ñu nekk suñu yoon rek. Waaw, ñun moom bon daara ji ñu ngi ko tuddee Touba Njaxas. Waaw, parce que ñun dañu nekk ay Baye Fall ba pare nekk ay artistes, bon ba pare nekk ay africain teg ci. Bon, ñun daal fii liggéeyu africain daal lañ fiy liggéey, bon liggéeyu Baye Fall lañ fiy liggéey. Bon, liggéeyu africain bi nag mooy bon suñu yëre yi naka suñu tenue yi nga xam ne moom la ñu moom, suñu vax yi nga xam ne moom la ñu moom, suñu njaxas yi nga xam ne moom la ñu moom, naka lañ koy moderniser ba nga xam te ne nii ñëpp dañ ko soxla.
Waaw, loolu nag lu am solo la. Xam nga Touba Njaxas, comme ni nga ko waxee ak bërëb bi ni ñu ko fekkee fii, ñu xool affaire yi ni mu taaroo ni macha Allah, ñu gis ne liggéey bi nga liggéey du liggéeyu benn fan, ndax tey ku gis saak bi nga teg xam ne dangaa jël jean, jël vax, patché ko, mu jox la njaxas bu rafet. Donc loolu da nga ko soxla. Waaye léegi nu ñu bëggoon xam mooy Touba Njaxas mi nga xamante ne moom moo nekk fii di liggéey, moom fan ak fan la jaar ak Touba Njaxas moom lan ak lan la def?
Waaw, Touba moom daa nekk benn Baye Fall boo xam te ne nii bon tailleur la woon comme tout le monde, comme tailleur yëpp, lu tailleur yëpp jàng loolu la Touba jàngoon. Mais ay copains yëpp ay artistes la ñu woon. Moom mais moom it li mu jàng tailleur yëpp di embauché on finalement li muy dem yëpp tamit mu ngi jéem a xool tamit moom su jëmee mag tamit bon ban lu mu war a mën a teg Sénégal, lu mu war a mën a participer quoi tamit. Waaw, léegi si biir loolu man si laa jënd sama benn machine yóbbu sama kaw terrasse teg ko fa. Léegi su ma xëyee dem liggéey, su ma wàccee jaar studio wër sama benn usu guitare ñëw indi ñëw gàlle teppi usu guitare bi def ko si njaxas yi, fexe ba comprendre usu guitare. Bu subaa ma ñëw jublu ci saag yi, fexe ba comprendre ni ñu ñëwee saag, fexe ba jël tubéy caay yi, parce que bon art bi dafa yaatu quoi, du ay tubéy caay rek, du ay mbaxana la, dàll la, xam nga lépp la quoi. Léegi nag lépp bu loolu nag léegi yow pour nga amoon équipe bi dafay xaw a jafe, il faut yow nga sacrifier sa bopp, yow dem jàngi koy ati at, parce que man fu mu nekk nii après solution boobu la ñu mujj def waaw.
Waaw, mais Touba dëgg la, maanaam si jaar-jaar bi laa jëm comme ni nga ko waxee. Léegi yow fan ak fan nga jaar ba yegg fii nga yegg si? Parce que ñun xamoon nañ la si yeneen jotaay, te it xam nañ ne bëri na ay artistes yoo xamante ne ñu ngi ñëw nga leen di solal. Kon Touba nan la def ba yegg si fii?
Waaw, góorgóorlu, góorgóorlu, xoslu, góorgóorlu, muñ. Soo xëyee nekk ci tool yi rek, su ngoon jotee lu am nga xam ne suñu borom nii la ko doxalee nga wàcc. Mais li wër ba wër moom métier bi ñuy def nii moom bon du am moo ñu fi bàyyi, du ñàkk moo ñu fi bàyyi, ndax man su ma amulee xaalis sax su ma gëstoo ma xool bagage yi ma job après damay kontaan, parce que damay xam ne bon yaa fa suma te bi ma waree teel a xëy tamit xëy naa waa ji nag moom mooy joxe.
Dëgg la, waaw, loolu am na solo. Waaye Touba tamit dama lay laaj ba xam, ndax damay gis ay nasaraan dañoo bëgg yii, ndax nasaraan yi ñu ngi siy jot wala jotuñu si, ndax am nga réewum tugal ay client wala amoo ko, wala yow sa clientèle fii la ëppee wala Europe? Loolu la, loolu moom nekk na loo xam ne bëgg nañ ko xam.
Waaw, sama clientèle moom, sincèrement nag moom, Europe la xaw a ëppee tuuti quoi. Waaw, Europe la gën a la xaw a ëppee. Souvent mooy ñi nga xam te ni dañuy ñëw war a ñibbi, souvent ñoom ñoo koy jënd si, wala sinon ñi nga xam te ni ñoom ñu ngi dem ay festival, ay affaire, di ñëw jënd si ay douzaine, ay affaires yooyu noonu yóbbaale quoi.
Waaw, léegi maanaam bu fekkoon ne am na keneen koo xamante ne mu ngi Europe, xamul fii, bëggoon la def commande, est-ce que am na possibilité pour nga defal ko commande wala?
Waaw, ci suñu si Facebook bi, chaque jour ñu ngi am ay commandes yu jaar ci Facebook bi, Touba Njaxat 244, ba ci suñuy bagages yi nga xam te ni moom la ñuy liggéey sax. Soo bëggee xam bagage yëpp, da ngay dugg Touba Njaxas 244, di nga gis bagage yi nga xam, œuvre yi nga xam moom la ñuy liggéey lépp quoi. Waaw, œuvre yi ñuy liggéey yëpp mu ngi foofu noonu. Am na ñuy contacter foofu noonu. Am na ñoo xamante nii nag, bon, dañuy jokkante WhatsApp, comme que GPS am na fi. Après man maa koy liggéey, su ma paree dem yóbbu jox leen, après jël sa adresse yëpp defal la, suñu ñëwee jox la sa affaire yëpp, nga fay GPS bi après. Te souvent grand jot naa si, sol naa ko, kontaan naa, sant. Et puis loolu daal moo ci neex-neex bi quoi, nga liggéeyal nit mu sol ko, bon, vraiment xam nga dem ba fay la xaalisam ba pare taxaw di la ñaanalaat.
Loolu daal, macha Allah. Loolu mbokk yi, ñun ñoo ko déggandoo. Kon Touba Njaxas nii la ko bëggee, nii la koy defee. Kon bu leen fàtte saa su ne di abonné, s'abonné bu foofu ngeen di zappé pour ngeen am Zip Pro Média chaque jour. Waaye découverte ba tey pareeguñu. Li des mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw fii di jënd, ndax ñoom ñu ngi siy gis seen bopp wala déet?
Waaw, ñu ngi sant nag instant bi moom, dëgg dëgg fa Yàlla, ñu ngi sant nag bu baax a baax a baax. Jamono bi ñuy door a commencé nag moom, sincèrement métti woon na, mais jamono ji ñu toll nii moom, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax.
Lan moo taxoon mu metti?
Waaw, xam nga Sénégal moom, sooy door a commencé benn affaire, rawatina ay affaire ay njaxas ak yooyu, ñu bëri dañ naan xam nga waaw.
Amuñu culture bi daal.
Aha, fekk yow xam nga, yow xam nga fi nga jëm, mais comme que ñi xamul fi ñu jëm, ñoom ñëpp dañuy xam nga, waaw, dañuy am fu ñu lay xoolee, fu ñu lay gisee. Mais finalement bi ñuy gën a dem, ñuy gën a dem, dañuy xam ne waa ji kat ay création am la indi. Waaw, mais du ay yëfi dof wala ay xam nga. Mais sincèrement instant yi moom maa ngi ciy gis sama bopp, samay client tamit ñu ngi ciy gis seen bopp quoi. Waaw, ñu ngi sant bu baax, rawatina nag waa Europe. Waaw, ñu ngi leen di sant, ñu ngi sant nag mbokki Baye Fall yi nekk fii yëpp nag, waaw mais.
Waaw, bëggoon naa la laaj loo xamante ne loolu man maa ko seetlu si yow. Dama doon gis bu njëkk ba, muy jardin d'enfants yee, muy doon école yi, seen Mardi Gras bi ñu jógee nii yàggul. Mardi Gras yi dañ doon gis ñeneen ñi di sol ay joro, ay yeneen ak yeneen. Waaye dañoo jékki-jékki ñu gis Touba Njaxas def si liggéey bu doy waar. Noonu yow nan nga ko jàngatee ba def ko?
Waaw, mooy li may wax rek. Xam nga nit ki balaa ngay wax kenn sangul, yow yaay njëkk a sangu ba pare quoi. Ndax xam nga, waaw, balaa xam nga, man daal loolu laa gëm quoi. Man bi ñu toogee Mardi Gras, ma gëstu, ñu ne Mardi Gras kat affaire cosaan la, kon nit warul xeeb boppam. Soo yëkkatee sa cosaan, ma yëkkatee sama cosaan. Moo après tamit ñun tamit ay artistes lañ fina ba pare di liggéey nag ci wàllu col ko. Finalement nag ñuy toog chaque jour di partager, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, ñu dem ba xam ne ndekete col ko moom mooy direction doomu aadama bi. Ñu dem ba gis ne boo yu bëri ndekete jour Mardi Gras lañ commencé am ay violence, si lañ commencé yàqu. Te parce que soo nekkee xale, ñu solal lu zoro, jox la épée, jox la paaka, nga génn xaw a jantal jantal lu nii, bu sa morom yi naan la fan la tem, nga yaakaar ne loolu ci yow la nekk. Fekk loolu nekkul si yow. Loolu dafay am beneen, sa colka bi dafa am beneen jeexital bi muy dugal sa biir xol. Loolu da ngay sumi affaire bi sax commencé ngan ngan lu commencé, sa papa di wax ak yow ngay taawi ay lox. Non, xool Fall, ñun suñu culture moo koy yor, moom la ñu am. Ngir xasaan ku réew ko sol xasaan foo ngeen ko gis, ku réew ko sol grand fu ngeen ko gis. Nit saa bu solee yëre olof da ngay gis ne parce que li mu sol noonu lay mën a doxee, noonu lay mën a waxee, parce que nit ni nga solee noonu ngay demee. Et puis may def tamit attache, may dànkaafu tamit ñi nga xamante ni tamit seen col ko baaxul. Col ko bu baaxul dafa am direction bu mu lay yóbbu. Direction boobu baaxul de. Nga col ko bu baaxul, xalaat bu bon rek la lay yóbbu, xalaat bu ñaaw la lay yóbbu, si ñeneen ñu bañ la lay yóbbu. Col ko bu baax nag dafa am. Tey su ma solee sama grand boobu tey di dox, bëgg a dugg ci baar bi, grand boubou bi moo naan ma bul dugg ci baar bi, ndax li ma sol méngoowul ak baar bi. Gis nga ni may taxale ak mbon, parce que grand boubou bi chaque jour fu baax fa la may bëgg a dugal. Mais tey su ma solee tey lu bon, su ma ñëwee gis paa yi sol lu grand boubou, mais damay daw parce que li ma sol baaxul. Léegi man ñi nga xam te ñoom ñoo ma war a baaxal, léegi ñoom dèjà man maa ngi leen di daw. Léegi man kañ laay baax? Kon na leen jéem a jëlaat li ñu moom, tay baas yeeg série yeeg, et puis dara gën ta rafet.
Jongama bu tagalu tey baasu sër. Loolu lu ko tax? Ndoket. Lu ko dàq? Aba seen jooy lu ko dàq?
Dara.
Xool li ñu moom buñ ko bàyyi de, suñ koy teg am ñu koy jël teg, xool duñ ko teg de.
Waaw.
Dañ ciy gën a dàbbali nag di ñëw.
Kon mbokk yi, duñ ko teg. Dinaa posé waat Touba Njaxas léegi benn question, parce que loolu daf ma intéressé trop. Mooy que Touba Njaxas, lu tax yow, est-ce que yow yaa ngi dem ci festival yi? Est-ce que Touba Njaxas mu ngi génn di ànd comme gars yi nañ koy defee? Parce que da ngay gis tey jii nii, da ngay seetaan ci télé bi, nga gis ñu jël benn couturière teg ko mu def défilé wala genre affaire yooyu, mais gisaguñu Touba Njaxas. Pourquoi Touba Njaxas defagul loolu, wala mu ngi koy def, wala mu ngi dem Grand Théâtre wala genre léegi? Parce que Touba Njaxas fan la séentu boppam ëllëgam?
Waaw, ñu ngi sant si yooyu, ndax soo xoolee tamit, bon, Sénégal daanaka moom lépp luy festival Sénégal moom daanaka xam nañ ko quoi. Xëy na kay peut-être tout voyage yi, ay affaires yooyu noonu quoi. Mais Sénégal dafa nekk affaire boo xam te ni ba léegi ñiy jiite dañoo seen bopp la ñuy liggéeyal, mais ba léegi liggéeyaluguñu artisan yi, artisan yi gisaguñu seen bopp. Sincèrement, du caaxaan, parce que festival tamit, soo tegee festival tamit, woo artisan bi, artisan bi ñëw, nga yóbbu ko fu mel ne Douta Seck, te woo ñoo xam te ni war nañoo mën a ñëw pour vérifier matériel am, pour jëndal ko bagage am. Kan moo ñuy fekk Douta Seck? Ay musiciens moo ñu fay fekk. Après yow yaay xool, yow yaay mujj jël sa affaire di maye, yaay xam nga. Mais au fond, balaa ngaa teg dara, da nga war a lijjanti ay link ba pare. Soo lijjanti ay link ba pare, door a woo nag léegi ñi nga xam ne ñooy artisan yi nag ñu ñëw. Tey link suñ ñëwee, au moins su ku nekk jëndale si benn artisan sax, après artisan bi dina xam ne que tey jii tëj bi mu tëj atelier am, liggéey ñàkk liggéey bi mu ñàkk liggéey jar na ko. Waaw, mais sincèrement, bon, ñu ngi continuer nag, parce que tamit dëkk bi tamit ñu ñooy xeex tamit pour mu mën a dem. Moo tax yu bëri ñu ngi ciy dem, mais duñ ci gis suñu bopp. Mais tamit fekkante na loo gisul sa bopp rek nga toog tamit, dëkk bi du dem. Foog ñu liggéey. Xëy na liggéey bi ñuy liggéey tey nag, suba Yàlla dinañu ko dina mën na retourner.
Waaw, xam nga si sa biir wax sànq tamit damaa dégg nga ne lu nekk ngay defar.
Mondial bi.
Waaw, léegi sëgam lépp la ñuy defar, maanaam yow si Coupe d'Afrique bi ba si mondial bi, lan nga fi def loo xamante ne nit ñi bàyyi nañ si xel si wàllu sa liggéey, sa décoration?
Waaw, ñu ngi sant, parce que Touba Njaxas moom, su dee dëgg rek, moom moo njëkk a créé décoration mbedd, parce que depuis mondial ba dara amul woon.
Si Coupe d'Afrique bi wala Coupe du monde bi?
Mondial bi lañ tàmbali woon. C'est parce que mondial bi lañ toog, télé yeeg rajo yi ñëpp di inquiété wu, mais lan moo tax Sénégal kenn da takkul vert jaune rouge? Dafa mel ne kontaan nañu si dem biñ dem mondial, xam nga. Bon, après ñu toog benn jour, ma woo Baye Fall ñu ñëw, ma ne leen: mais Sénégal yëpp ñu ngi toog naan mais lu tax, lu tax, lu tax? Ñun nag bu ñu bokk si lu tax boobu, ne leen jóg ñu tàmbali. Après si la ñu waxtaanee, mais leen man am naa benn affaire bu may inspiré woo, muy góor jàpp ci góor, benn tableau bu ñu doon wooyee góor jàpp ci góor. Tableau bi femme africaine la. Après si laa créé tableau bi, après woo tonton Ba Jaxate, ay ñoom Issa Douzième Gaynde. Après ñu fexe ba def benn festival si 37 lañ ko defee. Et puis angle, et puis Douzième Gaynde musul def, Douzième Gaynde musul def spectacle. Douzième Gaynde, ministre bi moo koy fay, état moo koy fay. Douzième Gaynde lépp lu muy def rek affaire état la. Mais jour boobu noonu ministre bi dafa fay spectacle bi. Mais lenn rek moom ci xaw a métti, mais man mi nga xamante ni man maa créé nag affaire bi, mais man ba léegi man xanaa nag dégg ngeen ma woolu nag sama numéro téléphone 77 377 02 68. Mais xanaa man mënuma créer sama marché ba marché bi baax, ñi ñëw di jaay sa marché bi, ngeen di fay ñiy jaay sa marché bi, te man mi créer marché bi man mënu fayagoo leen ma loolu, loolu mënul dem. Et puis lu tax tamit Sénégal xaw a taxaw mooy foog ngeen jàppale artistes yu ndaw yi, parce que man bi affaire bi ñëw, dama toog 3 mois sacrifié, bàyyi samay njaxas, bàyyi sama lépp, jublu ci loolu, jublu ci loolu, jublu ci loolu, jublu ci loolu. Mais xool après ay bor moo ma ci dikkal. Mais kon léegi man sama yeneen xaritu artistes yi, bon, su Sénégal ayetee, ndax est-ce que ñoom dinañu am temps wu ñoom bàyyi seen yitte nekk ci? Non, Sénégal ku def dara da ngaa war a am dara, ku deful dara soo amul dara ñu xam ne amoo dara. Mais ñun li ñuy gën a métti mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, fexe nañ ba xam fi ñuy jëlee ak fi ñuy séddooyee. Mais ñun moom sincèrement chaque jour dañuy sonn, te yenn yi nag xool dafa ñaaw, dëkk bi ñoo ko moom. Lenn rek moom ci dimbale, après festival bi Yàlla dogal ma amoon benn contrat ak Youssou Ndour, ci laa amee xaalis, xaalis bi ma ci am lépp bi bu ñëwee dama ko capacité festival bi pour mën a tranquille te liggéeyal sa dëkk lu toll ak man. Liggéeyalu ma weex, liggéeyalu ma ñuul, Vert zone rouge laa liggéeyam. Képp ku liggéeyal vert zone rouge, Sénégal moo la war a fay.
Kon mbokk yi, ñun ñoo ko déggandoo ni ko Touba Njaxas waxee. Yaakaar naa ne Touba Njaxas, maanaam réeroo amul, ñàkk waxtaan a am. Te yaakaar naa ne ñi nga xamante ne ñooy sunuy njiit dinañ si bàyyi xel bu baax. Te yaakaar naa ne du yàgg dara dinañ la woo, te leer na ma ne dinañ la woo, parce que waa Zik Pro Média du ñu dugg si loo xamante ne du ñu régler benn problème mu jàmbur. Incha Allah, xam naa ne dinañ ko bàyyee ba bientôt.